Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Tey ma fàttali leen que li ñuy waxtaanee mu di sommet bay am ca Paris ci jamono ji. Koom yi ci réewu Afrique nag la ñuy waxtaanee, nan la ñuy def ngir ñu gën a ñoŋ gannaaw feebar bi di mbas mi. Suñu réew lan la fa mën a xaar, lu mu fa mën a jëlee ngir waxtaanee yooyu yëpp nag. Ñu ngi ci ligne bi ak Moubarak Lo. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu. Moubarak Lo yegsiwul. War nañu ànd it ak ki nga xamante ni moo di Thierno Thioune, ñoom ñaar ñëpp di ay économiste. Ki toll ci réalisation bi Abdoulaye Diop, bu ma mënee jéem a woolaat Moubarak Lo ak kii di Thierno Thioune, ñoom ñaar ñëpp seen xam-xam màcc ci wàllum koom, ngir rek ñu waxtaanee ndaje may am ca France. Njiitu réew mu Sénégal ma nga fa. Lu toll ci 15 chef d'état ak ay gouvernement ñoo toog ci wetu Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, fas yéene waxtaan koomuk réewu Afrique yi gannaaw feebar bi di mbas mi. Bor yi ci réewu Afrique it naka noonu dana bokk ca waxtaan wa. Sénégal ci yan levier la mën a appuyer wu daal ngir gën a ñoŋal koomam gannaaw feebar bi di mbas mi? Yooyee la ñu war a waxtaan ak sunuy gan bu dee yegsi nañu. Jërëjëf Moubarak Lo, moo yegsi na, mu ngi ci ligne bi. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, sa xam-xam dafa màcc ci wàllum koom, màcc ci wàllum statistique, waaye koom gi la ñu gën a yittewoo tey gannaaw ndaje mi nga xamante ni ubbi nañ ko ca France. Ñu fa nekk di waxtaanee wàllum koom yi ci réewu Afrique, nan la ñuy def ba gën ko suqali gannaaw feebar bi di Covid 19. Justement, Sénégal, première laaj bi mooy lan la mën a xaar, lu mu mun a jëlee ci ndaje moomu?
Waaw, Sénégal li mu ci mën a jëlee mooy li ci Afrique mën a jëlee. Xam nga ne Covid bi dafa ndërmeelu koom-koomu Afrique bi yëpp. Ba tax na yenn dëkk yi rek ñoo ci xaw a génn tuuti, waaye li gën a bari nañ daan yokkee at mu ne dafa wàññeeku bu baax a baax. Ñaareel ba aussi, nit ñi ci boppam, ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñenn ñi lañ daan jaay mënatuñ koo jaay, ñenn ñi tamit lañ daan yëngutu di ko ama tus tuut mënatuñ ko am. Ba tax na nguur gi aussi lam mënoon mënatu ko. Ndax xëy na bu njëkk liñ daan yor ci xaalis moo ëppoon, waaye su économie wàññeekoo rek, lu nguur gi di yor ci poosam tamit day wàññeeku. Looloo tax nag ñu ne nañ dem bitim réew xool ak waa àdduna bi yëpp nan lañ mën a def ba jàppale dëkk yu mel ne Sénégal pour que ñu mën a continuer, donte koom-koom bi demeewul ni mu demee woon, waaye ñu continuer di dépenser li ñu daan dépenser. Ndax xam nga ay yoon moom mënta xaar, lu mel ne yoon, lu mel ne école, lu mel ne centre de santé.
Yenn investissement yi daal mënul xaar.
Waaw, mënul xaar. Loolu nag la Afrique dem ne naa wax ak waa bitim réew, ñu xool nan lañ may mën a jàppale ba ma mën a continuer di def dépense yooyu nga xam ne mënta xaar. Ndax suñ ko bàyyee rek, ëllëgu Afrique day gën a jafe, ndax ëllëgu Afrique tey nga koy préparer. Ndax école yi ngay defar nii moom mooy former xale yi nga xam ne ëllëg ci biir ñoom ñooy yoru réewu Afrique.
D'accord. Leneen it, parce que c'est vrai que investissement, volet investissement bi lu am solo la, mais problème bi mooy bor bi. Est-ce que yaakaar nga ne pexe mën na fa am, même su fekkee ne dañ leen di différer paiement bi? Loolu gëm nga ne lu war a mën a nekk la?
Waaw, xam nga benn bi mooy daaw bi Afrique demee, ñi nga xam ne ñoo koy lebal, te nga xam ne ci gouvernement yi lañ bokk wala bokk gouvernement yi moo leen taxawal, ndax ñu mel ne ñoom Banque mondiale ak Fonds monétaire ak Banque africaine de développement, ñooñu ay réew ñoo leen taxawal, ñoo leen taxawal. Ñooñu ñëpp neewoon nañ, nangu nañ ren moom Afrique bañ a fay borom. Ak dëkk yu mel ne Afrique yi nga xam ne dañoo néew doole, may nañ leen ren ñu bañ a fay. Fu mel ne Sénégal daaw jëlee na ci lu mat 90 milliards yoo xam ne waroon na ko fay, waaye fay ko. Daf ko jël utiliser ko, ci yeneen dépense am yoo xam ne ci biir dëkk bi la ko soxla.
dugal ko ci leneen,
Ndax gis nga nguur gi doon dimbali nit ñi ci yenn yi ak yooyu, wala di dimbali yenn entreprise yi pour ñu bañ a dàq salariés yi, mën leen a téye. Waaye nag loolu benn pàcc rek la. Beneen pàcc bi mooy nan la ñuy def ba indiwaat xaalis ci biir continent bi, parce que fexe ba xaalis du fi génne mooy liñ defoon daaw.
Waaye nan la ñuy def ba indi xaalis bu yees? Ndax fi ñu toll nii, bëgg-bëgg yi toujours day gën a bari. Foofu nag, ñaari yoon nga ko mën a amee. Benn bi mooy yow ci sa bopp na nga fexe ba gën a génne ci sa économie, ci impôt bi lu ëpp li nga ci daan génne. Loolu nag, en général ci économie, su fekkee yow da nga bëgg sa économie jëm kanam, du moment boobu ngay gën a taxer entreprise yi, di leen gën a laaj li ñuy fay daal. En général da nga leen di accompagner, waaye doo leen sonal ci kaay leen fay impôt bu gën a bari. Ba tax na beneen yoon bi mooy nga dem bitim réew, wax ñu mel ne ñoom FMI, Banque mondiale ak yeneen réew yi, ñu indi xaalis bu bees. Loolu nag, ñenn ñi gën a bari duñ la ko may, dañ la koy lebal. Te yow fekk na sa bor ak si na fenn foo xam ne kawe na ba pare. Moo tax ñetteelu yoon bi xëy na moom mooy yoon bi ëpp avenir, mooy nan la ñuy fexee ba xëy na gaa ñu ne bitim réew danañ indi, waaye ñoom la ñuy indi day yombal li secteur privé di indi.
Justement, xam na pour nga am ci loolu, il faut que nga am un secteur privé dynamique bu fort.
Waaw, loolu non seulement loolu, mais il faut nga am dëkk boo xam ne dañ ko wekk. Ndax su fekkee yow dañ ne sa réew ni nga ko yore baaxul, kooku tamit luñ mën di wax, secteur privé moom du dugal xaalisam fu amul bénéfice. Te dëkk boo amul sécurité, wala dëkk boo xam ne amul jàmm, wala dëkk boo xam ne dafa am corruption, mooy guerre bu am doole, wala état bi bëggul secteur privé, kooku en général secteur privé du fa nangoo dem. Waaye su fekkee loolu am na, su réew yi ci am doole ci àdduna bi, su fekkee génnee woon nañ par exemple 20 dugal ko ci réew mi, secteur privé international mën na génne 100 moom. Su ko defee ñii day mel ne dañuy yombal liggéeyu ñële, waaye ñee daal ñoom ñooy indi financé dëgg. Ndax xam nga am na yoon yu bari fi ñu toll nii, état yi ñu ngi koy continuer di def. Gis nga ay autoroute sax yoo xam ne état ya koy financé. Alors que suñ bàyyi woon secteur privé, mën nañ ko financer.
Mën nañ ko financer.
Pratiquement ci condition yi ko état di financer.
Leneen it, monsieur Lo, il faut que ñu gën a dooleel PME yi, su ko defee ñu gën a taxawaay, ñu am taxawaay bi war.
Waaw, xam nga réew bu mel ne Sénégal, su fekkee da nga ko bëgg a basé ci entreprise yu mag rek, doo dem. Entreprise yu mag yooyu, d'abord pour xëcc leen ci réew mi, réew yëpp a leen soxla. Alors que même artisan bi nga xam ne dafa nekk ci koñ bi, yor tailleur wala yor menuisier métallique wala menuisier bois, kooku jàppal ne ab entreprise la. Kooku ku ko organiser, même jigéen ñi nekk ci koñ yi nga xam ne dañuy jël lu mel ne bisaab wala ay buy di ko defar, ñooñu ñëpp ay entreprise lañ. Ku leen jàppale, jox leen financement, jox leen formation, jox leen ay équipement, mën nañoo dem ba nekk ay entreprise yu mag a mag. Parce que soo jëlee dëkk yu mel ne ay Taïwan, ñoom loolu moo yor seen économie, mooy entreprise yu ndaw yooyu lañ jàppale ba ñu dem ba nekk mag, ba dëgër di jaay fu ne ci àdduna bi. Soo demee dëkk bu mel ne Inde, soo duggee ci quartier yi da nga fa fekk entreprise yu mel noonu yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek gis leen ci kër. Waaye dañuy liggéey bay liggéey di jaay bitim réew.
Di employé yeneen i nit.
Di employé nit ñu bari. Parce que tamit loolu mooy avantage wu jàppale ñooñu ma la doon tudd léegi, parce que képp koo ci jël dana am lu mat juróom, juróom-benn ba 10 nit yoo xam ne mën na ko yóbbaale. Alors que entreprise bu mag bi moom mën na utiliser machine yu sophistiqué yoo xam ne li ñuy soxla ci nit du bari. Donc lee moo ëpp avantage ci économie, moo ëpp avantage ci askan wi. Mooy fexe ba dooleel micro entreprise yi ñu am ci réew mi, fexe leen ba ñu nekk léegi ay PME yu dëgër. Développement moom mënoo ko def ci benn benn fan, waaye li am solo mooy bis bu ne.
Processus la boo xamante ne bu yeggee rek njëriñ li ñëpp danañ ko gis.
Voilà, loolu moo lay may nga am li ñuy wax croissance boo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Waaw, ndax yenn saa yi da nga gis ñu ne gaa réew mi mi ngi jëm kanam, waaye nit ñi gisuñu ko ci seen bool yi ñuy lekk. Waaye nag su fekkee yow da nga développer entrepreneuriat, nga développer micro entreprise yi ba ñu dëgër, da nga am croissance, mais da nga am tamit nit ñi di yor dara. Da nga am tamit emploi. Mooy ay liggéey dana am. Donc loolu daal moom mooy yoon wi. Mooy fexe ba jàppale Te même baykat yi ci ñooñu lañu bokk. Mooy baykat bi war na weesu léegi nekk koo xam ne nawet rek lay xaar, su ñëwee mu bay xëy na benn hectare.
War nañu fexe di béy noor ak nawet yëpp.
Di bay noor ak nawet. Di
am nañu suuf gi, ndox mi rek la ñuy lijjanti.
Soo paree ay millions lay génnal, waaye pas lu lay génnal 150 000 nga génne ci say frais. Daanaka am du la jëriñ lu bari. Donc nañu liggéey ci fànn yooyu yëpp te def ko ak fulla. Suñ ko defee rek, incha Allah, réew mi day dem.
Dana day dem, koom gi dina gën a ñoŋ. Moubarak Lo, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu ngi lay gërëm. Malheureusement jotuñu Thierno Thioune. Moubarak Lo, économiste, xam-xamam màcc ci wàllum statistique. Thierno Thioune moom it économiste, waroon nañu ànd ak moom mais jotuñu ko. Moubarak Lo kon.